Abonné leen ci seen chaîne bii di Leral TV. Ak Leral TV, xibaar yu wér te wóor fii rek ngeen koy amee ci Leral TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq bu baax te di leen baal. Mu mel ne waa MODAP département Mbacké ñoo am mbégte di leen dajale fii tey ngir def benn point de presse bu am solo boo xam ne dafa am lu ñu bëgg a leeral, ginnaaw bi ñu xamee ne MODAP benn kuréel la boo xam ne mu ëmb dongay daara yi nga xam ne ak sëriñu daara yi nga xam ne ñooy yëngu ci biir parti bi di PASTEF. Bu dee fii ci MODAP Touba nag, comme niñ ko xamee, ñoom daanaka mën naa ne ñooy royuwaay ci réew mi ci wàllu daara yi nga xam ne ñooy ñiy yëngu ci daara tey jàppale PASTEF. Moo tax ñoom seenub liggéey mësuñu koo dakkal, waaye nag dafa mel dañoo toll ci daal di takkaat seenu say, gën a bennoowaat nag jamono jii nga xam ne jamono ji dafa rëb, nga xam ne li xew ñëpp ko gis, ñenn ñu nekk di am fu ñuy jógee di wàlli faneen. Loolu nag tax MODAP bu Touba moom di wane ne fii moom dara wàññeeku wu fi, dara jógewu fi, ba tax ñu bëgg leen a présenté waat bureau bi nga xamante ne bii moom bi ñu taxawalaatee gën a dëgëral seen taxawaay. Bureau bi nga xam ne moom moo fi nekk tey, bureau bu bees bi nga xam ne sëñ Maam Thierno mooy coordinateur bi jiite ko, sëriñ Basirou Dieng nekk vice coordinateur bi, moom ngeen gis nii suñu pegg. Ki nga xam ne mooy deuxième vice coordinateur bi di sëriñ Assane Ngom, sëñ As Ngom nekk noonu. Ñu ànd ak sunu sëriñ, sëriñ Assane Mbacke, xam ngeen ko moom ci liggéey bi, yàgg nañ ko cee miin, mu gën a dooleel daara moom itam yor commission bi nga xam ne mooy massification, nga xam ne moo war a liggéey ci buntu boobu. Moom it am na ñuñ ko bokk, ñuñ ko booleel ci kuréel booba, muy ñoom sëñ Fallou Mbacke ak sëriñ Fallou Ndiaye. MODAP moom ku ne xam na ko moom it ci taxawaayam ci wàllu googu. Nekk noonu itam defaraat nañ secrétariat bi, donte moom sax ña fa nekkoon ba léegi ñoo fa nekk, waaye gën koo dëgëral, gën koo renforcer. Sëñ Fallou Samb mi nga xam ne moo ko yoroon doon ci def liggéey bu rafet, ba tey moom lañ ko dénk, waaye nag ñu toftal ca ay nit ñoo xam ne xam nañ seenu njàmbaar bu baax a baax, ku mel ne Serigne Khadim Diop ak Serigne Ousmane Sy, ñu koy jàppale ci liggéey boobu. Nekk noonu itam ngir MODAP taxawaay bu bees bi nga xam ne moom la bëgg a taxawee, dafa am yeneen poste yoo xam ne sax da koo dolli ci lim yoroon, lu mel ne trésorier nga xam ne Serigne Mbacke Seye sëñ Daara moom lañ ko jox moom itam, boole ko mbooloo mu baree bari ku ci mel ne sëñ Sam Sànq, ñoom ñëpp ñu koy jàppale ci loo xam ne dina tax kuréel gi gën a am doole. Nekk noonu itam ñu jël communication boo xam ne mooy communication kuréel gi, jox ko Serigne Mahmoudan Mbacke mi mu ànd ak Serigne Mouhamad Mbacke mii di wax ak Serigne Abdou Cissé, ñooñu ak Serigne Abdou Samad Bousso, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel boobu nga xam ne mooy communication, fas yéenee taxaw ci buntu boobu lu am solo. Nekk noonu Serigne Baara Ndaw moom lañ jox wàllu organisation, nga xam ne lii ngeen gis lépp moom moo taxaw ci organiser ko ba mbir mi mel nii mu war a mel. Loolu nag mooy bureau bu bees bi nga xam ne moom la MODAP sampu, te dara wëralu ko lu dul gën a amal seen taxawaay ci liggéey pour président Ousmane Sonko, incha Allah 2029 mu dégg président. Te loolu itam nag doo ngay daara wax dëgg Yàlla jàpp nañ ni suñ ci góorgóorloo lu ama am solo lay doon, ndax bépp xeexu diine bu ngeen mës a gis am na ay kilifay diine yoo xamante ne bi, wala xeexu àdduna bu ngeen mës a gis, muy xeexu politique bu ngeen mës a gis, am na ay kilifay diine yoo xam ne seen loxo nga ci. Boo ko jàngatee bu baax a baax ci àdduna bi da nga koy xam. Ku nekk ci ñun danay dégg Omarul Muxtaar fële ca Libi, nga xam ne lam fa def ba taxawal fa fexe ba nga xam ne am nañ seen indépendance, te pourtant nitu diine la. Noonu itam la dongee daara gisee ne war nañoo góorgóorlu fii ci Sénégal itam am nañ ci ay références yu baree bari yoo xam ne liggéey nañ ci buntu boobu. Ku mel ne Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, taxawaay yi mu daan taxaw ci loo xam ne dañ koy bëgg a indi ci réew mi te du noona, lu ci nekk mën nañ ko wax. Li ci gën a fees mooy taxawaayam ci code de la famille. Loolu nag aw gisiin la woo xam ne gisiinu politique la. MODAP itam noonu la gisee ne dafa war a am loxoom, daa war a nekk ci buntu boobu. Moo tax tey jii nag ñu fas yéenee jàkkaarloog yéen Am ay kàddu yoo xam ne bëgg nañ koo àggee presse bi. Kàddu yooyu nag, mbokk yi ko war a jàllale mooy sëriñ si nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi. Ki ci jiitu nga xam ne mënu fee ñàkk jël kàddu mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu communication MODAP, ndax bari na ci lu ñu war a wax. Sëriñ Mahmoudan Mbacke kon dina fi jël kàddu wax ci seen tur. Su noppee dañuy jox sëriñ Assane Mbacke mi nga xam ne moom lañ jox massification, mu war a wax ci lépp loo xam ne day jëm ci nu ñuy massifier parti bi ak nu ñuy massifier mbooloo mi ba mu gën a yokk. Sëñ Assane dana ci dikk. Waaye am nañ fi ay gan yoo xam ne ñoom it seen taxawaay ci biir Pastef ku ne xam nañ ko. Ñi nga xam ne ñooy jonjoog ñoom ci ay kuréel, ñi ngi dégg défendre gi ñuy défendre le président Ousmane Sonko ak ay gisiinam, xam ne loolu bokk na ci liy waral liy war a doxal daara. Ku mel ne Serigne Cheikhouna Ndiaye Lambaye mi ngi ci jataay bi, nekk noonu itam mbooloo mu baree bari ñoo xam ne ci ba gox gox yu fasantikoo lañ bàyyi ko, ñu ngi ci jataay bi. Moom nag dinañ ko jox kàddu, moom Serigne Cheikhouna, mu am kàddu yum jàllale. Suñ jógee ci loolu, dinañ jox kàddu sëñ Maam Thierno mi nga xam ne mooy coordinateur bi. Bu ko defee moom mu wax ak mbooloo mi, daal di tëj jataay bi. Ànd ak loolu lépp nag, ñoo xam ne ñi nga xam ne ñooy waa MODAP bu Touba moom, ñëpp daal ñi ngi gën a takku, gën a taxaw pour fas yéene nekk ci ginnaaw sëñ Maam Thierno, liggéey bi gën a rafet ba nga xam ne bu ñu àggee ci 2029, incha Allah, le président Ousmane Sonko dina dégg viiw, incha Allahu taala. Kon dañuy jox sëñ Mahmoudan kàddu gi, sëriñ.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, waa département Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa MODAP. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Kii nga xam ne mooy présenté wu nag di sëriñ Mahmoudane Mbacké, jiite communication MODAP département Mbacké, di wax rek taxawaay bi nga xam ni MODAP département Mbacké am na ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moo ñuy xaar ci parti Pastef. Te ku ne xam na ni MODAP mosul des ginnaaw ci wàllu googu. Kon nag danañ leen wax objectif bi nga xam ne MODAP am na ko ngir jëm jubluwaay, ngir ay taxawaay yoo xam ne ma ngi ñuy xaar ci kanam, comme ni ñu ko présenté sànq ci jubluwaay yooyu. Communication bi nag, li nga xam ne moom lañ ci gën a amal solo ci ay liggéey yu ñu war a def mooy ñu fexe ba taxawal ay support yoo xam ne ci turu MODAP département Mbacké lañ koy taxawale, incha Allahu rabbi. Loolu bu ko defee, képp koo xam ni soxla na communication wala mu soxla information ci MODAP département Mbacké, ci cellule communication boobu lay jaar pour mën a am information yooyu. Loolu ubbil nañ ko presse bi yépp. En même temps, li nga xam ne mooy wàllu sëriñu daara yi nga xam ne dañ leen a recouper ñoom ñëpp ci département bi ci ay groupe WhatsApp, yaakaar naa bi ci gën a mat 403 personnes ñoo nga ca, ci ay membres yoo xam ne ñëpp dañoo adhéré wu ci MODAP département Mbacké, ak yeneen yoo xam ne yi ci gën a néew ay 200 personnes, 300 personnes. Kon yaakaar naa mbooloo mu toll noonu, ku leen tënk ci benn bërëb te ñëpp dëkk ci département bi, jàpp naa ne am na liggéey bu mag bu ñuy xaar. Liggéey boobu nag jëmale wuñ ko fenn fudul ci parti Pastef ak gis-gis bi nga xam ne moom la am en tant que doomu daara. Te loolu nag jàpp naa ne ñun naka jekk kenn musuñu ci des ginnaaw. Kon kenn kon du tey lañuy xaar ci ñun suñu jubluwaay ci ay taxawaay yoo xam ne war nañ ko def. Kon nag loolu lii lépp nag moo taxoon ñu ne il faut ñu woo leen, leeral leen jubluwaay, leeral leen taxawaay yi am solo yi nga xam ne dañ ko taxaw ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ma ngi xaar MODAP ci kilifa yi nga xam ne adhéré wu nañ ci parti bi ñëpp. Ñu ci ëpp ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi ci sunu ginnaaw, te lenn ñoru leen lu dul fexe ba doomu daara MODAP département Mbacké fexe ba am résultat bi nga xam ne moom la ñuy xaar. Kon ni mouvement yi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi, rôle bi am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci parti bi, rôle boobu nag bu ko gën a am solo, MODAP naka jekk da ko mos a def en tant que doomu daara, mais dañoo gën a amalu yore loolu liggéey bi ba nga xam ne day méngoog jamono, ba fépp fu ñuy xaar en tant que MODAP, fépp fu ñuy xaar ci résultat bi, ñu mën a fekk, ñu mën ñu fekk foofu bu ëllëgee. Loolu nag jàpp naa ne suñu ko bëggee, il faut ñu nosu bu baax ñun ñëpp, tënk kuréel gi ci ay principe, tënk ko ci ay jubluwaay yoo xam ne mooy wane ni kat MODAP fi ñu ko doon xaar foofu la nekk, te ma ngi pare pour lépp loo xam ni ñeel na daara te objectif yi te programme boo xam ne Pastef moo ko fi tegoon.
Ngir gis-gis bi mu am ci daara, ñun ñu porté loolu, combat boobu, fas yéene ko ànd ak président Ousmane Sonko ba 2029, ñu mën a fexe ba loolu ñu instauré ko ci réew mi, ba nga xam ni doomu daara fa mu féete woon fa lay féete. Parce que ku ne xam na ne développement Sénégal mënoo ko tudd te doo tudd doomu daara, parce que fu mu yegg si tey ñoo ko fa yegg si. Kon ñun bu ñu porté am gis-gis bu bees bu ñu xalaat ne war nañ ko ci mën a def, kon jàpp naa ni war nañ mën a fexe ba dëggal suñu bopp ci ay taxawaay, ay jubluwaay, ànde ko ak président Ousmane Sonko mi nga xam ni moo ñu may courage, may ñu fit, may ñu taxawaay bu dëgër ci réew mi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci réew mi, ñu porté loolu dugg ci daara ji. Jàpp naa ne war nañu mën a ànd ak moom ci liggéey boobu ba 2029, ba résultat bi nga xam ne moom la jàng ko tubaab yi jàpp ne war nañ ko participer ci développement Sénégal, ñun su boobaa ñu ànd ko ak moom ci méthode bi nga xam ne jàpp na noonu lañ gis ni daara mën na ko doxee. Jàpp naa ne buñ ñu ci jox ay responsabilité, ni ñu koy doxee ñun mën nañ ko doxee noonu. Leneen li ciy topp nag mooy ci wàllu actualité, il faut ñu wax ci tuuti, ndax dañoo gis ni gis nañ diabolisation bi bari na trop ci kaddu yoo xam ne président Ousmane Sonko da koy yëkkati, waaye ñoom dañuy déformer kaddu yi ba nga jàpp ne kaddu yooyu mooy kaddu réalité. Te lan moo waral? Mooy dagg gi ñuy dagg kaddu yi nit ñi nga xam ne dañ koy wax. Kon ñi nga xam ne ñoo fare ca boor bële, gis nañ leen ñuy génn di am di def ay attaques personnelles, ay attaques yoo xam ne ñoo ngi ko jëmale ci président Ousmane Sonko, te du lu lenn lu dul contre personne bi. Te jàpp naa am réew nag, li ñu war a def mooy ñu jiital intérêt askan wi. Kon bu amee leadership boo xam dafa incarné li nga xam ne mooy Sénégal, am souveraineté Sénégal moom boppam ci lépp, ba li ñëpp bokk, kenn ku ne gis ci boppam, ñu taxaw ne loolu du fi am, ñu ànd ak ay personnes journalistes yoo xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey boobu pour diabolisation boobu. Te jàpp naan diabolisation boobu, depuis président Ousmane Sonko insisté ci wàllu politique ba tey, ñoo ngi koy instauré ci réew mi, mais mënul jàll. Mais loolu nag dañuy war a taxaw contre loolu, mooy ak en tant que fii ñu nekk danañ ci liggéey bu léegi te méngale ko réalité dëkk bi, parce que dëkk bi dafa am réalité bu fi am boo xam ne il faut ñu méngale ko ak moom. Ngir lan? Politique bi ñuy def ak ni ko sëriñ bi bëggee, ñu jàpp ne war nañ cee mën a participer te du yëngal kenn. Ngir lan? En tant que nitu diine, en tant que doomu daara, jàpp naa ne soo wàccee ci pénc mi am na benn exemplaire boo war a wane ba tax kon ñëpp mën a war a jubluwaay boobu ba ñëpp xëymem politique. Kon ñun bokk na ci li tax ñu dugg ci politique, te président Ousmane Sonko moo ñu ko ñemeloo. Loolu nag dañ ciy woo mboolem sëriñu daara yépp, ñu xam ne li ñuy woote ñun ak ñoom ñoo ñu ko bokk, te dañ ci am gis-gis bu leer boo xam ne jàpp na ni suñu ñëwee, incha allahu, danañ soppi gis-gisu daara ci bët bi nga xam ne ñoo ngi leen koy xoole. Kon ñi nga xam ne dañuy jëbali sa nekk ci dëkk bi, ñu loolu nag dañoo bëgg ab tey, incha allahu rabbi, képp koo xam ne jugoo nga di jëbali si président Ousmane Sonko ak foo koo mën a doon ak foo mën a bokk, attaque yi nga def contre président Ousmane Sonko, incha allah dañ la koy delloo ci réponse bi nga ko andee. Parce que politique nag, bu ñu la attaqué politiquement, da nga war a def réponse politique, parce que loolu mooy réalité. Parce que mënuñu nangu nag ñu nekk ci dëkk bi ñuy jëbali si président Ousmane Sonko ci côté bu nekk, ba lépp lu Pastef def ñu jëbali si ko. Te gis nañ ñi nga xam ne ñoo fokk ci ber ba dañuy def ci dëkk bi lu leen neex te kenn du ko tudd, kenn du ko wax. Mais saa su Pastef defee benn faux pas, ñu jëbali si ko, lu nekk ni ñu du ko wax. Loolu nag mayetuñu kenn kenn, parce que dëkk bi ñoo ko bokk te ñun ñëpp fi lañ dëkk. Xam nañ réalité, xam nañ dëkk bi di muy doxee. Daañ méngoo nag ci réalité bi ni ko sëriñ bi bëggee, ci yar ak i teggin. Waaye nag du ñu may kenn muy attaqué président Ousmane Sonko ak ku mën a doon. Soo ko attaqué danañ ngeen dag la, parce que ci dëkk bi lañ dëkk te xam nañ la fi xew. Loolu nag moom la ñu wax ne il faut ñu leeral ko ba ñëpp xam ko, wax objectif bi, wax taxawaay bi nga xam ne moom la mu am ngir jubluwaay boobu, ngir li nga xam ne moo fi bëgg am ñu dakkal ko. Te incha allahu rabbi dañ ci liggéey liggéey bu am solo, ànd ko ak sëriñ daara yëpp, ànd ko ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi.
Bokk yi fi daje yëpp, sëñ Mahmadan, sëñ Maam Thierno, sëñ Assane, sëñ Dame Bousso ak sëñ Mourtala Si, ñoom Cheikh Abdoulaye ak ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Maam Thierno, sëñ Mahmadan, macha allah, ñu ngi def conférence de presse bi ci turum MODAP, muy doomi daara yi nga xam ne ñoo nekk département bu Mbacké. Xel mën na cee dal bu baax it nag, njortit mën na cee rafet, ndax li ko waral mooy bokk yi nga xam ne ñoo daje fii ay jullit lañ, ay taalibe lañ, ay gor lañ, te nit ñu am détermination lañ itam. Ndax bu dul dara, bañ leen waree jàngal, jàngal nañ leen, yee leen, yar leen, xamal leen it seen mbiru àdduna. Man nag Pastef dafa am gis-gis bu ma ci am boo xam ne dama jàpp nañu bari seen gis-gis daf àggu ca, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo féete Touba. Dafa yàlla lool ñu def benn Mbir moo xam ne nii dafay yee doomu aadama yi nga xam ne ñooy dund ci kaw suuf, ndax politique ak diine dañoo mënta tàqali ko. Te MODAP ñoom ñooy cercle bi nga xam ne war nañoo woon àdduna bépp ne leen politique ak diine mënuñoo tàqali ko, ndax nit lépp lu muy def war na cee bàyyi xel ëllëgam. Ndax suñ borom daf ñoo wax ne képp ku nekk bépp jëf boo jëf ëllëg yow mal xiyaam di nga taxaw ñu laaj la ko. Kon diine ak politique kenn mënee su ko tàqale. Te jàpp naa ne it beneen ba ca des waa Touba war ko gën a bàyyi xel mooy sëriñ bi bi muy génn fii di dem dafa am lu ko taxoon a jóg, mooy dafa bëggoon ba nit ñi seen diine jag, seen àdduna jag. Mel na nag ñi ci ëpp seen diine jag na, waaye seen àdduna dese naa jag. Lu ko waral mooy àdduna ak diine ji dañoo soree woon. Ñi ko yoroon gëmloo nit ñu ne képp ku nekk ci politique waroo mën a doon dara ci diine. Loolu nag jàpp naa ne xel mu rafet sax nangu ko, ndax xanaa yow waroo jël sa àdduna di ko bàyyee ab jaambur mu la koy defaral, te nga war a mën a taxaw defar ko. Mu mel ni jamono yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké muy sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu ngi foon mook Cheikh Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum, am na benn taxawaay bu ñu amoon boo xam ne jàpp naa ne taxawaay boobee bu fekkoon moo wéy ba léegi Sénégal weesu na fii. Donc kon waa MODAP ñoom am nañu sañ-sañu ak it am nañu sasu fexe ba loolu ñu dugal ko ci bépp bopp kuy sénégalais, ñu xam ne mënta taqalikoo, ñaar yu mën a ànd la ba biir bàmmeel. Loolu nag ku mu nekk ci yow jàpp naa ne lépp looy def di nga ci bàyyi xel sa ëllëg. Mooy jullit bu nekk da ngaa war a def yitte ba askan wi seen njariñ gënal la sa njariñu bopp yow. Te jàpp naa ne président Ousmane Sonko ci loolu la nekk. Mën naa am nag ku ko xamul, waaye man jàpp ma ne sax ma ne warees na koo bañ, du kuñ war a bañ. Nit nag mën nga ko ñàkk xam ndax nga ñàkk koo nangul, waaye jàpp naa ne lii mënu bëggal ku ko xam ku ne di nga ko def. Kon dafa mel ni du ñu guddal lool, ndax li fi sang yi wax moom yaakaar naa luñ mën a dégg la. Seen mbokk mi doon wax Cheikhouna Ndiaye la, di doomu daara. Beneen ba ca des itam doomu daara bi buñ bàyyi buñ jàpp ne jàngalekatu daara rek la. Jàpp naa ne képp kuy doomi seex boo xam ne Sëñ Tuubaa defaroon sa maam, wala ngay mbokkam Sëñ Tuubaa ci wayjur wala ci giño wala ci meen, ci barab bi war nga cee bokk, ndax doomu daara moom yaakaar naa Tuubaa kenn mënu cee génn. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel Sëñ Assane, massification bi gën cee bàyyi xel doomi seex yi ak doomi daara yépp rek. Kon xam naa loolu moo doon kàddu yi nga xam ne dañ ne woon nañ ko jàllale. Ñu ngi sant sëñ Mourtala mais nga xam ne yaakaar naa ku ko gis te it sëñ Cheikh Thioro ma wax la leen na ngeen sant Yàlla bu baax. Jàpp naa ne jataay bi ñi fi nekk boo leen xoolee te xàmmee leen, ñi ci bari ñoom la seeni maam daroon sëñ Tuubaa, ñu wëlbatikuwaat ñëw ànd ak waa MODAP di liggéey. Kon war ngeen a mën a rafet njort bu baax te dalal seen xel te xam ne fañ jëm dinañ fa àgg incha allah. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal bépp jullit buy wax asadu an la ilaha illallah. Ñu ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi ci biir jotaay bi, rawatina nag waa MODAP. Te bu ñu nee MODAP, ki nga xamante ne mooy coordonnateur fii ci département bu Mbacké muy Sëriñ Maam Thierno Mbacké, ñu ngi koy ziare bu baax te it di ko ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom mu gën koo jàppale, gën koo dooleel ba yéen a ji mu am ngir liggéeyal ko président Ousmane Sonko, sunu borom may ko lu kawe njortam, te it am nañ ci yaakaar lool. Noonu la ñuy nuyoo coordonnateur commune muy honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko ñaanal sunu borom gën koo jàppale, gën koo dooleel ba yéen ji mu am ngir liggéeyal ko président Ousmane Sonko, sunu borom may ko lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanalee tamit coordonnateur département muy honorable Ahmed Lo. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom lañ fi bokkal nekkal muy Serigne Mohamed Mbacké mi nga xamante ne wax na kàddu yu am solo. Kàddu yooyu rek buñ ci yemoon ak yi suñ maam Thierno di yëkkati rek doyoon na sëkk. Noonu la ñu nuyoo tamit Serigne Mohamed Mbacké ak Serigne Abdou Samad Bousso ak mboolem koo xamante ne rek yaa ngi ci biir jotaay bi di ànd ak ñun maanaam liggéey bi. Ñu ngi lay nuyu te jëla jaajëfal te jëla sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom nag mu gën ñoo boole, gën ñoo jàppale, gën ñoo dimbale ba yéen yi ñu am ngir yóbbu président Ousmane Sonko palais 2029 suñu borom may ñu ko, te it am nañ ci yaakaar.
Ndax li tax ñu am ci yaakaar mooy ñun, ndax bu ñu nee ñun mooy waa Modap, bu ñu nee Modap mooy li mu tënk dafa bari. Ndax bu ñu nee Modap di nga ne doomu soxna yi, bu ñu nee Modap di nga ne doomu daara yi, bu ñu nee Modap di nga ne jàngalekatu alxuraan yi, bu ñu nee Modap di nga ne képp kuy sëriñ rek te bëgg lu baax yaa ngi ci biir. Kon président Ousmane Sonko bu jëlee lu toll ne ab bànqaas bu toll ne Modap mu boole ko ci biir Pastef, kon day wane ne rek moom jox na cër diine, jox na cër tamit warma, jox na diine warma. Ndax loolu mooy bi nga xamante ne taxaw na wax ne moom yone ne moom référence mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun bu ñu dee ay nit nekk ay jullit, sunu xéemanteef mooy jàppale ko, ànd ak moom ba li nga xamante ne bëgg na ko Sénégal mu am ko. Kon bu joxee cër diine, jox cër Modap, kon damaa jàpp ne ñun li ñuy wax bu dee dëgg la ci ñun, war nañu mën a taxaw ànd ak moom jàppale ko. Man de li may wax dama ne président Ousmane Sonko ku bëgg Sénégal la, ku bëgg lu baax la, te it diine tamit ñor na ko lool. Te xam naa ne fi mu teg waa kër diine yi, bu dee Touba, bu dee Tiwaawan, bu dee Njaasaan, bu dee fu mu mën a doon, man gëm naa ne cër bi mu leen jox amul benn politicien boo xamante ne yaa ngi Sénégal jox leen ko, amul. Bañ na ko ba Touba gi su fi ñëw, wàccuwaay wi muy jox Touba day tax yu baree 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 bari du ko def. Ba ci convoi bi nga xamante ne day ànd ak moom, day bëgg sax ñu xaaj ko, xaaj ko, xaaj ko ba des oto yu tuuti pour mu mën a dem def ay maanaam siyaa dem. Te bu doon ñeneen a nga xamante ne am nañ dayoo bi mu am, ñoom li leen ci gën a neex mooy mbaboor bi ak riir mi, te moom à chaque fois mi ngi daw loolu. Kon nag bu ñu amee ku mel noonu, koo xamante ne am na fu mu teg suñu kilifa yi, am na tamit worma gu mu leen jox, kon jàpp naa ne ñun suñu cër mooy ñu ànd ak moom jàppale ko sans condition. Te it la ma ko waxoon rek, loolu laa koy dolli, di ko feddaliwaat, di ko waxaat. Dinañ ànd ak moom jàppale ko ba yéen ji mu am ngir liggéeyal ko Sénégal, suñu borom may ko lu kawe njortam. Te it loolu ku gis yoon wi muy doxee ak ni muy doxee, di nga xamante ne xel war na cee mën a dal bu baax a baax. Ñun nag dañuy am mbégte, contentement lool ci li nga xamante ne dénk nañu ko, muy wàllu massification. Ñu war koo doxal doxal boo xamante ne war nañ ci ànd ak ñi nga xamante ne war nañ ci ànd ak ñoom, muy sëñ Fallou Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamante ne ay jàmbaar lañ nekk ci parti bi, nekk ci mbir mi di ko doxal doxal bu am solo. Sëñ Maam Thierno, ni ngeen jàpp ne ñun seen ay soldaar lañ ci wàllu politique. Tey dinañ taxaw taxawaay boo xamante ne lépp lu mu laaj ci ñu war faa taxawee rek, dinañ taxaw ba mat sëkk. Dinañ fexe ba nga xamante ne képp ku bëgg Ousmane Sonko dinañ la dem jëli indi la nga ñëw bokk ci Modap. Képp koo xamante ne am nga xëymateef bokk te xamoo woon yoon wi ngay jaar, dinañ fexe ba ñëw wan la ne la jaaral fii ak fii ak fii ak fii. Dinañ fexe tamit ba nga xamante ne dinañ gën a yokkaat mbooloo mi ba nga xamante ne dinañ ne kat li taxoon ñu doon jox sëñ Assane mu jiite lii, amuñu ci mbetteel. Te yaakaar naa loolu rek mooy li am solo. Dinañ fexe ba ku amul woon carte, muy carte électeur bi nga xamante ne mooy mën a fal nit, dinañ fexe ba nga am ko. Te bu liste électorale yi ubbee, dinañ fexe ba bind koo xamante ne bëgg ngaa mën a woote wala bëgg ngaa mën a fal président Ousmane Sonko, dinañ fexe ba nga am carte maanaam électeur. Ku amul carte membre tamit, dinañ fexe tamit ba nga am carte membre, nga bokk ci parti bi, dooleel parti bi, dooleel Ousmane Sonko. Parce que man damaa jàpp ne dooleel Ousmane Sonko bëgg Sénégal la, bëgg réew mi la. Ndax koo xamante ne lu ko nit mën a waxal, di nga xam ne Ousmane Sonko ku bëgg Sénégal la. Te bu sañoon maanaam Sénégal baax, bu sañoon Sénégal nekk ci réew yi raw. Ki nga xamante ne nag ay intérêt Sénégal da koo gënal intérêt boppam, damaa jàpp ne kon kooku la ñu war a àndal, kooku la ñu war a fal. Parce que Ousmane Sonko amul dara lu sensé ci moom. Nit ñi nag ñooy xëy di sensé, ñooy xëy di wor. Waaye li sëñ Mohamed wax léegi rek bi muy tëj ne am na ñu dem, waaye man damaa jàpp ne ñi dem amuñu solo. Parce que amuñu solo mooy chaque jour ma gis benn ma gis paasu IYAT TV muy dugal ne diw maanaam dem na, waaye damay jàpp ne ñii ñëw moo ëpp solo fuuf ñi nga xamante ne ñooy dem. Ndax ki nga xamante ne jël na ay responsabilités am dem, soo ko laajee amul benn lay bu mu la mën a jox. Parce que man damaa jàpp ne amuñu benn ŋàññi buñ mën a ŋàññi président Ousmane Sonko, amul benn ŋàññi buñ mën a ŋàññi président Maanaam parti bi amul tamit benn ŋàññi boo xamante ne war nañ ko mën a ŋàññi doxalinu département bi. Kon ñoom seen wax leen rek la, mooy li ñuy wax mooy maanaam aw mag fal wala aw ma ndombal tànk. Kon man li may jàpp mooy Bassirou Diomaye Faye maître centre la. Maître centre bi mu doon mooy décret am la yor di ci xupp ay nit, di ci woo ay nit, di ci caricature ay nit. Kon nag loolu dañoo war a xam ne Sénégal taxul moom muy moom Sénégal taxul mu bëgg lu baax, Sénégal taxul mu bëgg Sénégal jëm kanam. Kon nag ñun li ñu war a def mooy ki nga xamante ne dafa nekk maître centre, poste ñor ko, muy jël ab décret di ci sant ay nit. Kon dañuy jàpp ne kooku Sénégal taxul mu doon xeex, Sénégal taxul tamit tey jii ñor koy fal, parce que bu ko Sénégal ñoroon dina bàyyi intérêt nit ñi jël intérêt maanaam Sénégal. Kon nag nañu jàpp ne ñiy dem poste rek leen yóbbu wala ay xaalis wala dara, waaye ñun loolu mënuñoo fëkk, loolu mënuñu yóbbu. Ndax chaque jour damay dégg sëñ Cheikh Thioro di wax benn kàddu boo xam ne kàddu bi dafa may marqué, mooy ñun ay gor lañ te sunu deret amul dara lu ko mën a jënd, parce que du xaalis, du privilège, du poste, du dara. Ñun Sénégal moo tax ñuy xeex. Kon dina ànd ak président Ousmane Sonko jàppale ko ba mu am ndam, dina ànd ak moom jàppale ko ba 2029 ñu teg ko ci bopp palais bi. Di ñaan Yàlla suñu borom mu jàppale ko, yàggal ko fi, may ko fan gudd ak wér ba yéen a jëm am ci Sénégal suñu borom daal ko eggale. Jërë ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ci jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko, yéene jëm am ci lislaam mu sottal ko. Ñun taalib yëpp ñu ànd ko moom, waaye noonu la ko ñaanal xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Tey ñu ngi fii ci seesu Pastef, muy makkaan moo xam ne activité yi nga xam ne moom la ñuy def lu jëm ci Sénégal, taxawu suñu leader le président Ousmane Sonko ci yéene ji nga xam ne am na ko ci Sénégal, waaye yéene jëm am ci Afrique laay wax. Waa MODAP tey ñëw di feddali kóllëre googu ak taxawaay boobu ak gisin wow ci bureau bi nga xam ne gën nañ ko renforcer. Li tax ñu koy def mooy diggante fii ak 2029 ñun suñ objectif mooy président Ousmane Sonko jiite Sénégal. Moo tax ñu ne kon nan gën a renforcer waat bureau bi, gën koo yaatalaat. Waaye lu jiitu loolu dañuy nuyu honorable député Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordonnateur commune de Touba, ma koy wooyee la Lion de Baol ci fulla ak ci fayda ak ci jom. Mbokk yi, su ngeen gisee ñit ñi nga xam ne ñoo nekk suñ ginnaaw di ay niti daara, di ñu am personnalité, di ñoo xam ne ba MODAP sosoo ba léegi ña ngi ànd ak ñun ci liggéey bi ci dignité ak ci personnalité. Mën naa ci dudd ay kilifa yu bare bare, sëriñ Abdou Lahad Sy ma ngi fi, sëriñ Mourtada Bousso, kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, sëriñ Assane Mbacké. Moo tax MODAP dafa joxe exemple leer boo xam ne ci Sénégal mën naa ne nituk diine su ñimee dugg ci politique, waa doomu daara yi dañ ci liggéey liggéey ba am solo. Ma wax ko barki démb rek ne président Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa am loo xam dafa nekkoon ci doomu daara yi, mu gëmloo leen ne lii mën naa nekk. Ba depuis 1900 ba Senghor toogee ci réew mi ba léegi mosu leen a gis doomu daara boo xam dañ ko def troisième vice président assemblée nationale. Loolu mooy li ñu président Ousmane Sonko di wax ne yéen doomi daara yi yéenay defar Sénégal, mais suñ demee ba li nga xam ne ñoom moom la ñuy ñaan Yàlla jiite réew mi, danañ leen impliqué ngeen yor ay poste yoo xam ne yéen ak jàngkatu tubaab bi yéen a yem. Loolu lu baree bari lu mën a tudd la ci de président Ousmane Sonko dafa fonk nituk daara, dafa bàyyi xel nituk daara. Maa ngi bàyyi xel bi ñuy tijji MODAP, bi ñuy taxawal MODAP. Lu njëkk loolu dama ne Touba day dëkk boo xam ne lépp lu tas ci Sénégal wala lépp loo xam ne waa Sénégal ñu ngi ci impliqué di ko bàyyi xel, Touba gi la commencé. Avant MODAP di taxaw am na kuréel gu ndaa wooyee la maître coranique de Pastef. Yaakaar na yow sëriñ daara yi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci mbedd yi di massifier di waxtaan ak waa daara. Bi loolu amee ñu ne ñun gis nañ ne war nañoo taxawu daara, waaye kii nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko di koo xam ne discours am daf koo teg ci fulla ak ci jom ak ci xam-xam. Ñun waa daara yi, waa daara gis nañ ne war nañoo mën a ànd ak moom. Bi ñu ñëwee wax loolu honorable député Serigne Cheikh Thioro, yaakaar naa délégation bi am na ñu bari ñu ci bokkoon, daf nañu danaa ko yëgal président Ousmane Sonko. Li président Ousmane Sonko wax mooy loolu kat dafa mel njàmbat loo xam ne lu yaatu la, ndax nit daara yu baree bari ña ngi wax loolu. Kon nan tuddee kuréel goo xam ne day fédéré doomi daara yëpp. Bi loolu amee mu def ci liggéey ba am solo ba MODAP taxaw. Waaye maa ngi wax ne wax àdduna bépp ne kuréel gii di MODAP ay nit la yoo xam ay niti alxuraan, ñoom ñëpp ay daara lañu yor di jàngale. Ñoom ñëpp réew mi ñi nga xam ne ñooy yar ndaw ñi ñooy ñi nga xam ne suñ baaxee Sénégal baax, Suñ ñàkkee dellu ginnaaw, Sénégal dellu ginnaaw. Waa MODAP nag ñi fi nekk ñëpp ay sëriñ daara, ay nit daara ñoo xam ne day yëngu ci développement Sénégal. Kon xar kanam yi ngeen gis nii yu am solo la. Ñu ne nan defaraat bureau bi, gën koo yaatal, ndax lu baax dañ ko yaatal. Wax nañ léegi ne communication bi sëriñ Mahmoudan Mbacke moo ko jiite, ànd koog sëriñ Mohamed. Massification sëriñ Assane Mbacke moo ko jiite. Organisation sëriñ Baara Ndaw moo ko jiite, doon nitu gu daara. Bureau secrétaire kon naan sëriñ Fallou Sam moo ko jiite. Trésorier sëriñ Mbacke Sëy ak ñi ànd ak moom. Waaye am geneen kuréel goo xam ne judduwaat na, mooy comité religieux. Ni ma faral di wax ne mooy dëgg la, président Ousmane Sonko wax ne am na ñuy dem, waaye ñu leen gën a pire, ëpp leen personnalité, ëpp leen diggante, ëpp leen xam-xam, ñu ngi ñëw. Damay faral di wax ne su ngeen gisee passe honorable député Serigne Cheikh Thioro, kilifa yi impliqué wu ci projet bi, loolu rek tax na ñu gën a war a jàpp président Ousmane Sonko, tax na ñu gën a war a jàpp Pastef, ndax ñu deñ ak réer lañ. Kon su demee ba gis ne ñun kat gis nañ ne parti bii mooy parti bi nga xam ne moom lañ war a adhéré wu, ndax mooy parti bi dëgg, ma ne loolu xel mu dala dal la. Ñu am comité boo xam ne dañ koo sos, muy comité religieux, dénk ko docteur Abdoulaye Sané. Yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko, muy université Cheikh Ahmadou Bamba bii, moom moo jiite wàllu xismu dirasa al arabia, muy lépp lu jëm ci diina. Kon loolu nag dafa doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ñuy wax Sénégal gépp di leen wax ne ñun waa MODAP kenn mënuñoo jënd ci alal, ndax suñuy maam kenn mësu leen a moom, suñuy maam kenn mësu leen a yilif, suñuy maam ba jamono méttee danoo génn dem liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, waaye sos ay daara, sos ay tool di liggéeyal diine ji. Ñooñ nag ñooñ ñi nga xam ne ñoo bokk MODAP. Xar kanam yéen gis fii yëpp ay nit daara lan, ay nit ñoon xam lañ. Kon maa ngi wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Macky Sall mi nga xam ne bi MODAP di taxaw def na nu ne ngir ñàkk ca man dara. Yow MODAP mënoo koo tas, xamoo nun koy tase, te soo ko jógee jéem a tas sax doo ko man. Ndax lu waral lool mooy ñun ñii li ñu boole du xaalis, pas-pas moo ñu boole, xam-xam moo ñu boole, ragal yàlla moo ñu boole, dafa réew moo ñu boole. Kon ñun suñ dugg ànd ak président Ousmane Sonko du xaalis a tax ñu ànd ak moom, mais lim ñu wax ne dafa bëgg liggéeyal Sénégal te daf ko wax rek, waaye boole ko jëf. Li alxuraan wax, yaquluuna maa laa taf'aluun. Président Ousmane Sonko waxoon nañ ne fii man mosumaa gis leader politique boo xam ne bi nga tabaxee sa kër da nga faa beral daara pàcc. Soo demee cité kër góor gi am na mbaar mu nekk ca kaw, daara la ko beral, jër ab sëriñ daara boo xam ne Mbàkke gii la dëkk, ñuy jàngal waa koñ ba, mu leen di fayal xaalisu boppam. Waa leader boobu ñun waa Sénégal daana seetaan ba ñi nga xam ne réew mi ñoru leen, seen bopp leen ñor, ñu koy seetaan ban faagaagal ko. Loolu du am. Président Ousmane Sonko, na sa xel gën a dal, ndax waa daara ñu ànd ak yow. Maa ngi fàttaliku bi ñu koy jébbal suñu kaamil bi, dafa waxoon lu am solo, dafa ne man saa yu ma leen gisee sama xel day dal, saa yu ma leen gisee damay gën a am yaakaar, ndax suñu borom nee na inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Te yéen la yàlla def ci alxuraan, te wattu googu leen di yàlla wattu mën nañ ma cee boole waale. Kon président Ousmane Sonko ña ngi lay wax ne doxalal feek 2029 incha allah benn gàllankoor doo ko am, ñooy ànd ak yow sa ginnaaw ci xam-xam, ci personnalité ak ci dignité. Mais di yëkkati kaddu yoo xam ne dañ koy seeral àdduna bépp, muy suñ leader bii di honorable député Serigne Cheikh Thioro, ci fayda jum am, fulla jum am, ngor gum am, njàmbaar gum am. Moom it na nga ko wax na sa xel dal, fii kenn du dem, amul kenn ku dem MODAP wax lu la tax a dem. Dëgg la nag, mbir soo ci duggee te dugguwoo ci xam-xam, te dugguwoo ci ragal yàlla, soo gisee leneen mën ngaa dem. Mais ñu nekk fii ci suñ ginnaaw, ñu ay sëriñ daara, ñu xam leen. Ñun bi ñuy ànd président Ousmane Sonko, xam-xam a tax ñu ànd ak moom, defar Sénégal tax mu ànd ak moom, te loolu du deñ te fii ak 2029 incha allahu taala. Kon
Bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp, di ñaan ci weeru tedd wii ñu nekk muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu. Fépp fu nit yéene am gàmm fa, yàlla na yàlla dem ci jàmm dikk ci jàmm. Moo xam ñu am yéene dem Tivaouane, Kaolack, Touba, fu waaye mën am yéene dem fa ci Sénégal rek, yàlla nga dem ci jàmm dikk ci jàmm, te lépp lu ñu fa ñaan yàlla ko yàlla nangu. Kàddu yi xaw na ma bett, moo tax it du yàgg. Di rafetlu rek initiative bi, ndax président Ousmane Sonko lii la woote pour ñu ubbi parti bi. Kon bu dee benn bànqaas ci bànqaas yi Pastef Touba yi ñu koy woowee MODAP, di MODAP département Mbacké, ndax lii ëpp na MODAP Touba, mais MODAP département Mbacké la ci njiital Baye Thierno Mbacké. Am nañ yéene ñoom it ubbi seen bureau bi ginnaaw biñ constaté ne du ma ne am na ay départ, ndax départ yi tax koo demee noonu, donte minimiser wuñ leen, ndax ànd ak nit di liggéey ba si yàgg mu sentir boppam feneen dem fa, kooku da nga naan ko fa nga dem yàlla na la fa yàlla defal jàmm. Yéen ñi fi des tamit yàlla may leen jàmm ba yéene ji ngeen taxoon ngeen engagé wu yàlla mottali ko. Kon dina baaxoo tamit ñu def ab taxaw seetlu, jéem a xool membre yi nga xamante ne am nañ engagement ak détermination, jéem leen intégré ci liggéey bi. Loolu mooy sababu ndaje mi. Kon Man boog, dans ma part personnelle, sama xel dafa gën a dal ci tête yi ma fi gis, ndax depuis ma jiite Pastef Touba ba léegi, yàgg naa di fekk ndaje Modap, mais ndaje mu risé nii mosuma koo fekkee. Te loolu nag dal na sama xel, rafet loo na sama njort yi ne fi ñu jëm Yàlla dinañ fa yeggale jàmm, ndax mboolem ñi nekk fii amul kenn koo xam ne dañ laa fay benn dërëm pour nga bokk ci parti bi. Te yemuñ ci bañ leen a fay sax, mais ku ciy ñëw yaay ñëw ci sa engagement personnel, boole ci li nga fas yéene am nga fas yéene ko indi. Kon noonu laa leen dalale jàmm ci Pastef, noonu laa leen dalale jàmm ci Modap, ndax it sëñ Assane mi jiite massification, liggéey bu bëree bëree bëri mi ngi koy xaar, ndax ñun ñi jiite parti bi du benn du ñaar ay kilifa ñuy sollicité pour bokk ci parti bi. Kon jàpp na ne à partir d'aujourd'hui waratoo leen tëdd nelaw, ndax liggéey bi leen xaar sur le terrain. Waaw, fi ma waroon tàmbalee sax mooy di masawu askan Touba, di jaale ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci xew-xew yi fi am muy mënd mi, ndax su ma juumul ñett nit faatu nañ ci. Kon ñooñu ñu ngi leen jaale, di wax état bi lépp lu ñu def ci ay jéego ñu ngi leen soññ pour ñu gën ko baral, ndax képp ku dugg Touba image yi boo dee nit, waxuma sax nga ñàkk nekk nit, mais bu dee am nga looy yëg sax sa yaram dina daw. Kon jàpp naa ne luy nit yëkkati def bénévolat am na ci loo xam ne liggéeyu état la. Kon état ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax diggante 2 ans yi jéego yi fi état def, bu fekkoon ne ña ko jiitu defoon nañ ko, lii Touba dund du ko dund. Kon li ñu leen wax mooy ñu góorgóorlu gën koo yokk jéego yi, te xam ne Touba urgence yi yëpp yëpp yaakaar naa ci inondation bi la. Ndax tey li nga xamante ni mooy ay boromi kër génn seen kër yi, ay milliers de personnes lañ, du benn nit du ñaari nit. Am na ay quartier lëmm yoo xamante ni tey seeni kër mënatuñ faa dugg. Am na ay sëriñ daara yoo xam ne tey seen daara mënatuñ faa jàngal alxuraan. Kon jàpp naa ne yéen waa Modap da ngeen ma may occasion pour masa waale askan Touba. Mais nag di félicité waat bu baax a baax Modap département Mbacké, di félicité it Modap bu Touba, di wax ne Touba lépp lu ñuy dem royukaay lañ ci doon. Kon jàpp naa ne Modap Touba dinañ nekk royukaay ci Modap national. Te jàpp naa ne fan yu néew di ngeen organiser, di ngeen def benn organisation boo xamante ni Sénégal yëpp dinañ ñëw wuy si Modap département Mbacké, dinañ ñëw wuy si Modap Touba. Di rafetlu daal engagement bi ak détermination bi, di xam ne ñu ngi ci seen côté, ñu ngi ci seen gannaaw, ñu ngi ci seen kanam. Ñun Pastef Touba fas yéene lépp loo leen njëkkati ñu di leen ci jàppale, di ci ànd ak yéen. Di nuyu nag kilifa yu baax yi nga xamante ni wax nañ, ndax sëñ Cheikhouna Ndiaye léegi fekk naa kàddoom, wax na léegi pour ñu gën a ubbi parti bi ci doomi soxna yeeg kilifa yeeg doomi seex yi. Ndax buñ nee Modap rek xel yëpp dañuy dem jàngalekat alxuraan yi, mais Modap ëpp na loolu. Modap képp ku bëgg lu baax rek gis sa bopp ci biir Modap, Modap ci nga bokk. Waaw, ndax man mi yoruma daara, sëñ Assane yoru daara, mais jàpp naa ne kenn ëppale mu Modap, ndax bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo am xalaat bi, ñoo ko sos. Sëñ Assane mi it bokk na ci membre fondateur Modap bi. Kon daal noonu lañ leen soññee, comme ni ko sëñ Cheikhouna waxee ci biir waxam, Baye Thierno, loolu ngeen bàyyi ci xel. Modap du mbirum sëriñ daara rek. Modap képp ku alxuraan ñor wala nga bëgg lu baax yaa ngi ci biir Modap. Kon l'islam rek kon ëpp na kàddu gi. Kon dañ leen di ñaanal rek jéego yi ngeen yëkkati ak di ko dox, Yàlla barkeel leen. Carte de membre yi tamit jàpp naa ne war ngeen cee bay waaru mat sëkk, war ngeen cee am liggéey boo xamante ni kenn du ko ci liggéey, comme ni ko sëñ Assane defee, nga xam ne day dem ci kër yi di jaay nit ñi carte de membre ñi ko soxla te mënuñoo déplacé wu. Loolu ñu ngi ci xaar Modap ñu gën cee dugal seen loxo, ndax tey li ñu wax ne Touba jaay nañ ko ci carte membre, bu ñu ko annoncé woon loxo dina dar gémmiñ, ndax bëri na bëri goo xam foo ko takk weesu na ko. Mais loolu tamit ñu ngi ci gën a xaar Modap di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci seen chaîne bii di Leral TV ak Leral TV, xibaar yu wér te wóor fii rek ngeen koy amee ci Leral TV.